Ñuy amal tey ngénte liir bu taaru bi di stade Maître Abdoulaye Wade ca Diamniadio. Liir bi nag mel ni ku jël xaat bay rek turandoo ba nde yéenekaay yëpp daanaka moom la ñu xëyee. Tur wi ak ki ko Macky Sall jox nag, L'info ne Macky Sall jongleur bu mag la, ndax jamono yi ñenn ñi doon xaar turandoo ba doon ku yëngu wala ku daa yëngu ci wàllu sport, président ci la dribblé ñëpp, tuddee ko Maître Abdoulaye Wade. Donte nag ñu ne Maître Wade mérito na ko bu baax. L'info ne jëf ju mag nag la def moom président Sall, daal di dabu ba faw ci kanamu bàyyi ju diggante ba xajamoon ba dogoo amoon sax. Yéene kaay bi jàpp ne jéego politique nag la def moom njiitu réew mi ngir luy dajalewaat njabootu PDS gi, tàqale leen ak as lëf la leen jokkale woon ak opposition bi, rawatina Yewwi Askan Wi. Mbir yi di sabab bu rafet ñu ne ngir tegaat ci table ji dossier Karim Wade, yeewi ko, raxasaat der ba, di luy bégloo lool bàyyi ji Abdoulaye. Moom maître Abdoulaye Wade nag, nataala mu dend ak bu président Macky Sall ci xët bu njëkk bu yéenekaay bi di Réew Mi. Yéenekaay bi jàpp ne Macky sargal na PDS, PDS gi mu tasoon tasar ak xel wu ñaw. Le Quotidien moom ñëw ci yi waral mu ne Wade ak Macky ab jegeyanto war a am seen diggante. Yéenekaay bi ne bu kenn juum, ñu ngi ci terrain sport de, waaye yëf yi lañu cay joué ay yoote politique la. Le Quotidien ne bii mooy ñetteelu jéego bu président Sall teg ngir keppaaru ji ci weti maître Wade, ba ca njëkk di ci atum 2016 ba mu féexalee ci kaso bi Karim Wade. 2019 ca wotey présidentielle ya, président Wade mel ni kuy fay naar ba xoromam, daal di amul candidat, jàppalewul kenn ca booba. Ñu ne Idrissa Seck, Ousmane Sonko wala ku mel ni maître Madické Niang ñu ngay xaar wala ñu ngay yaakaar. 27 septembre 2019, ndaje amaat ca ba ñuy dalloo Masalikul Jinaan, président Sall saafonte faak bàyyi jëm maître Abdoulaye Wade, gunge ko ba këram, dig ko it ñu ne ngan gu amul ba tey. Te nag ñu ne président du gàntu ab lëngoo ci 6 weer yu des ci wotey député di législative yi, lëngoo akuk njàppale bu PDS, PDS di njaboot ga mu bokkoon. La Tribune ñëw ci li mu duppee moom rëddi jegeyantoo gi ñuy amal ci secret. Mbir mi nag yéenekaay bi jàppe ko suite logique di baara yëgoo ba amoon ca Conakry, ndax ñu ne ñoom daanaka diggante bi dogoo musu ca am. Observateur la mu jàpp daal ci gàttal mooy maître Wade mooy maître du jeu ba faw, moom turandooy stade Diamniadio bi. Ci yéenekaay bi ku ne nag ci Alaaji Ousseynou Diouf, Joseph Ndong, Ami Mbacké Thiam di wax ci li nga xam wala dund ko ak moom président Sénégal ba woon. Président bii fi tey, le mandat ne mu ngay gën a duunal nag bilam ci wàllu infrastructure, ndax ginnaaw TER bi ak yeneen réalisation teg na ca moom président Sall stade Maître Abdoulaye Wade. Stade yéenekaay ne star yu bari nag daañu teewe ngénte doomu Lion yi tey jile di doom ju taaru ca Diamniadio, stade Maître Abdoulaye Wade. Eto'o Fils nga ca, Drogba, Henri Camara ñu ngi ko fay xaar, Alaaji Ousseynou Diouf, Aliou Cissé, Fadiga, Roger Mendy, ku mel ni Mamadou Niang, Yaya Touré, Adebayor, Okocha, Youssou Ndour. Président Turquie dina fa teew, Erdogan. Nataalam moom kilifa gu Turquie ak naatangoom bu Sénégal ci xët bu njëkk bu La Soleil. Yéenekaay bi wax ci jëflante ñaari réew yi ci wàllu koom-koom, ci secteur yi di énergie, transport, usines yi, environnement, wàllu jënd ak njaay ak wàllum culture. Yéenekaay bi mooy jëflante boobee ñu jële ko 400 millions de dollars yóbbu ba 1 milliard de dollars. Beneenub jëflante bu Sénégal ak réewum Allemagne, Le Soleil ne jëflante la buy am yaram, buy gën a màgg, buñ bëgg a jëmale léegi ci wàllum pharmacie, hôtel yi, wàllu dëkkuwaay, pétrole ak gaz. Leneen ne xibaar di taxawaayu sàmm jikko yi ak nanu mujjee waxe ba ci artu ci législative yi ñu dëgmal di élection palak député. Observateur jàpp ne ña ngay taar nag jëm ci politique, donte kenn ci kilifa yi, Mame Mactar Gueye, ma ngi cee xamle ni ci xeex beeg nguur jigéen dàquñ caa jël wennaw yoon.
Le Ñambour Hôtel et Résidence, seen savon yi di créole, Docteur Touraay ak seen gamme Opalia ñoo leen doon may li ci yéenekaay yi.
Jërëjëf Hadj Assane Gueye. Ginnaaw bi 8 heures tegalee 28 simili, xibaar yi jeex na. Xew-xew bés bi, Sénégal di delloo stade bu bees ba ca Diamniadio, ay njiitu réew yu bëri war ko teewee. Abdoulaye Wade ma ñu tuddee stade ba, xamuñu dina teew am déet. Dakar ak Ankara di gën a ñoŋal seeni jëflante. Macky Sall xamle ni dina xaatim ay accord ak Turquie ci wàllub défense. Président ba Recep Tayyip Erdogan ni bëgg na jëflante gi Dakar ak Dakar romb 500 milliards ci suñuy koppar. Fédération bi boot syndicat ñiy liggéey ci wàllu wér-gu-yaram fas yéene wana seen bopp, duñu teew ci bés ñu jagleel vaccination yi xeex wàllum polio. Daañu amal ab grève 3 ak 4 fan ci weeru.
Ginnaaw bu ñu leen nuyoo, ñu dooree xibaaru tàggat yaram yi ak stade Abdoulaye Wade bu Diamniadio. Tey ci ngoon lañ koy inauguré, président Macky Sall di ci ànd ak ay naataangoom. Match d'ouverture bi dina dox diggante ñi fi nekkoon ay joueurs yu Sénégal ak ay anciens joueurs yu Afrique. Bokk na ci Nigérian bi di Jay-Jay Okocha, Ivoirien bi di Didier Drogba wala sax kii di Samuel Eto'o di doomu Cameroun. Di événement bu mag, ñëpp ñi bëgg football, ku nekk bëgg ci teew, ba tax na ñu ngi dem jëli seeni invitation ca SOGIP. Suñu ndaw doxantu na fa di Fatoumata Kijera, ñu déglu reportage.
Mi ngi te carte bu Amee couleur bu marron di waaj a ñibbi këram. Aboubacry Konté dafa ñëw jël ci carte invitation wam fii ci SOGIP ngir rek mën a teewee inauguration stade bu bees bi ñu tabax ci Diamniadio talaata 22 ci weeru février.
Waaw, dañu ñëwoon pour jël ci invitation quoi, pour inauguration stade. Jóge nañ ba Pikine ñëw jël ci invitation après. Puis 16 heures presque, 16 heures pile mu ngi ñu fekk fii nii. Léegi ñu yëg quatrième dem inscrire, bind suñu tur ak suñu sant ak suñu numéro de téléphone, ñu jox ñu invitation. Waaw, bëgg a fekkee ambiance bi, bëgg a fekkee tamit inauguration stade bi, comme que c'est un stade mythique.
Fallou Galas Amar moom itam jot na ci kartam, moom sax dafa bëgg a teewee ji mbégte bi ñu am ci tabax stade bu bees.
Waaw, dama ñëwoon fii nii tey SOGIP nii doon jël si carte invitation pour inauguration stade bi suba, parce que ñun ñu ngi jaajëfal président de la République Macky Sall, ndax bijou bi ñu defal mën nañu Afrique ñun dong ñoo ko fi am, kon ñun ñëpp war nañoo mën a mobiliser.
Stade bi ñu war a tuddee Abdoulaye Wade nekk ndam ci Sénégal, bu ñu sukkandikoo ci Abdoulaye Ly.
Waaw, man de, au-delà de l'acte patriotique, mooy man je vais pour me réjouir de infrastructure bu bees Sénégal am. Man personnellement, en tant que Sénégalais, amoon naa tuuti gêne, ndaxte dama bëri woon li may tukki, may dégg ñu naan Sénégal amul. En tant que Sénégalais, amoon naa tuuti gêne, ndaxte dama bëri woon li may tukki, may dégg ñu naan Sénégal amul stade bu baax.
Ñu bëri ci askan wi ñëw fii ci SOGIP ngir jël seeni carte invitation. Ñu nemmeeku sax ne ñi bëgg ci carte yi dañoo bëri loolu.
Fatoumata Kijera, stade Abdoulaye Wade bu Diamniadio 50,000 place la, pelouse bu hybride, maanaam dañoo jaxase gazon naturel ak gazon synthétique. Ñeenti vestiaire la am ak centrale solaire bu 2 mégawatts. Stade bu taaru bi kon la ñu inauguré tey ci ngoon, incha Allah. RFM di ci ànd ak yéen en direct. Football solaire bu 2 mégawatts. Stade bu taaru bi kon la ñu inauguré tey ci ngoon, incha Allah. RFM di ci ànd ak yéen en direct. Football solaire bu 2 mégawatts. Stade bu taaru bi kon la ñu inauguré tey ci ngoon, incha Allah. RFM di ci ànd ak yéen en direct. Football solaire bu 2 mégawatts. Stade bu taaru bi kon la ñu inauguré tey ci ngoon, incha Allah. RFM di ci ànd ak yéen en direct. Football solaire bu 2 mégawatts. Stade bu taaru bi kon la ñu inauguré tey ci ngoon, incha Allah. RFM di ci ànd ak yéen en direct. Football ci jigéen ñi ak match retour éliminatoire CAN Maroc 2022, équipe bu Sénégal di ci daje ak Mali tey ci ngoon ca Bamako. Gaynde yi ci match aller bi ñoo amoon ndam 1-0, ba tax na kon dinañ jéem a valider seen ticket ngir dem ci Maroc. Dëmb sax équipe Sénégal jot naa amal séance d'entraînement bu mujj foofule ca Bamako. Sénégal nag li mu bëgg mooy delluwaat ci CAN ci jigéen ñi, ndax bu ci mujj ca Guinée équatoriale la woon ci atum 2012. Football ci góor ñi, Sénégal kon jël ñaareelu place bi ci Coupe d'Afrique des champions scolaires ca Kinshasa. Ci équipe bu Sénégal boobule kon dafa ñàkk digganteem ak RDC 3-1. Équipe bu Congo daanaka dafa jalgati kon li ñuy waxoon ci wàllum at, ndax dañoo ne 16 at ak li ko yees, waaye joueurs yi ñu gis yu Congo ay mag lañu, ba tax na délégation yu bëri ñaawlu nañ ko. Waaye chef délégation bu Sénégal jàpp ni rek li gën a am solo mooy expérience bi joueur mi am ci jongante yooyu le. Moussa Dia nekk tamit chef de la division des sports, des activités de jeunesse ca ministère de l'Éducation nationale.
Ñu yóbbu woon ñun ñaari délégation, mooy ci xale yu góor yi ki gagné woon ci Sénégal muy CM commune 2 bu Kédougou, ak ci jigéen ñi CM Kandialang bu Ziguinchor. Jigéen ñi nag ay la yewén moom résultat yi ñu am baaxul ci plan sportif, ñaari défaite lañ fa am ak benn match nul. Waaye xale yu góor yi, taxawaay bi ñu amoon ci tournoi bi fii ci Sénégal, gis nañ ni moom la ñu amaat foofu, parce que bi ñu demee fële tamit Yàlla def nañu am victoire ak match nul match de poule. Bi ñu génnee tamit ñu gañewaat demi-finale, dem finale ak RD Congo. Final bi nag am na ay jafe-jafe yu ci am, ndax ay la yewén ko gis photo yi ak film yi xam ni xale yi ñu doon jonganteel ñoo leen mag fuuf. Li tax coow bariwu ca lool, ndax compétition bi ni mu déroulé ak la ko taxoon a jóg mooy boole ay xale yu nekk Afrique ci biir école yi, ñuy weccoo ay xalaat, saafonte, xamante. Waaye nag bu lii weesoo dinañ ci am ay jàngat yuñ ci def, ndax jafe-jafe mi ngi jóge ci ñun réew yu déplacé woon tam yëpp seen passeport la ñu présenté woo. Waaye RD Congo ñoom amuñu passeport, amuñu carte d'identité, donc ay certificat de naissance lañ ko tudde foofu, mooy extrait de naissance moo xam ni dafa am photo, moom lañ doon fubale. Am na leneen lu ci xew tamit, mooy match yëpp am na présentation avant match ba mu des final. Waaye yooyu nag mënuñoo dem ñun ba foofu nekk délégation Sénégal ñuy nekk ci ay werante ak ay wax yoo nga xam ne mën naa yàq foofu jongante bi. Ñun li ñu tax a jóg li ci ëpp mooy jàngal xale yi, te nañ leen di jàngale mooy jox leen jikko Yu baax, jàngal leen jub ak jubal.
Moussa Dia di chef de division des sports, des activités de jeunesse ci ministère de l'Éducation nationale. Basketball la ñuy waxtaanee ci góor ñi ak qualification Coupe du monde 2023. Waxtaan yi kon doon démb ci gaynde yu Sénégal, juróom la ñu doon jot a entraîné ca stadium Marius Ndiaye démb ci ngoon. Équipe bi kon nee nañ démb ci guddi war nañu mat ba wéyal seeni entraînement ci stadium Marius Ndiaye ak Dakar Arena, suñu sukkandikoo ci seen sélectionneur adjoint di Mamadou Gueye Papi.
Certainement le reste du groupe va nous rejoindre aujourd'hui.
Li des ci groupe bi nañu fekk si tey, parce que ñenn ci ñoom dañoo amoon match ci dimanche bi, ginnaaw match bi lañ jël vol. Kon tey fii ak minuit dinañu complet. Comme amuñu woon ay joueurs yu bëri, profité nañu pour liggéey ci attaque bi, di xaar ñëpp ñëw ngir ñu liggéey ci wàllum système défensif. Gis naa ne ñoom seen taxawaay vraiment baax na, ndax liggéey nañu ci ñeent ba juróom système te doxal nañ ko baax. Ci suba dañuy entraîner 18 heures, ginnaaw suba 18 heures, jeudi 18 heures fële ca Arena, mardi bi ci Arena lay doon. Du ñu def match amical ndax système yi changé wul, ndax joueurs yi li ci changé bëriwul. Gorgui, Maurice, Ibou Faye ak Préra ji fi nekkul. Dañuy intégré rek Amar Sylla mi soog a egg si ak Khalifa Dia.
Préra qui sont pas là, donc on a juste à intégrer Amar Sylla qui vient d'arriver et Khalifa Dia.
Mamadou Gueye Pabi di sélectionneur adjoint équipe nationale bu basket bu Sénégal. Fenêtre qualification pour dem ci Coupe du monde 2023 dañ ko amal diggante 25 ba le 27 février ca Dakar Arena ca Diamniadio. Sénégal dina ci daje ak Égypte ajuma bu 18h jotee, samedi ci waxtu woowu Sénégal RDC, dimanche Sénégal Kenya 18h ba tey. Fii la ñu yem ci xibaaru tàggat yaram.
Jërëjëf Youssouf. Xibaaru caadeg Haj Ndate Diop.
Dal leen ak jàmm. Fii ak at di maanaam atum 2023, Goethe Institut dina dalloo bërëbam yu yees yi nga xam ni mi ngi ci Fann Résidence, fi jige lool musée Léopold Sédar Senghor. Président de la République fédérale bu Allemagne di Frank-Walter Steinmeier moom moo teg xeer wu njëkk wi niki démb. Mu doon amee ci teewaayuk jëwriñ ji ñu dénk lépp lu jëm ci wàllu urbanisme, Abdoulaye Sow, waaye tamit jëwriñ ji ñu dénk lépp lu jëm ci wàllu aada ak cosaan ci réewum Sénégal di Abdoulaye Diop. Personnalité yu mag ci wàllu aada ak cosaan timit teewe nañu ko. Njiitu réewu Allemagne di Frank-Walter Steinmeier lañ ciy déglu ci micro Fama John.
Maa ngi leen di xamal ne am naa mbégte lool gis këru ko njiitu réew bi fi nekkoon di président Léopold Sédar Senghor. Bu nu dajee fii tey nag, dafay wane ni ñoo ngi jeexal mbir yi. Mënuma woon a xalaat barab bu gën bi ngir dalal siège bu Goethe Institut, nga xam ne fi mu toll moom dëkkandoo lay doon ak bi lépp musée. Mbégte bu yaatu tamit laa am, monsieur le ministre. Maa ngi lay gërëm di la ndokkeel itam ci invitation bi nga ma defal. Avenir bu dendu Afrique nag, mën naa wax sax suñu ñaari continent yi, jàpp leen ni yitte lañ ko def, suñu yitte dëgg la. En tant que président fédéral, dem naa ci réew yu bari yu nekk ci dendu Afrique, fu ci mel ni Ghana, Gambie, Afrique du Sud, Botswana, Éthiopie, ba ci sax Soudan. Waaye li ma gën a frappé ci fépp fu ma ci dem moo di ne da ngay seetlu ne askan ba fa yeewoo, li nu bëgg mooy daal di dem ca kanam.
Unendlichen kulturellen Reichtum und der Vielfalt von der Kreativität und dem Optimismus der Menschen sehen sich dort überall.
Serigne Saliou Seck moo tekki ay kàddoom. Beneenub inauguration boo xam ne nii niki tey ci talaata ji lay am, mu di dalloo gu ñuy dalloo institut Yunus Emre wala sax centre culturel turc. Cérémonie bi, soxna su njëkk ju réewum Turquie di Emine Erdogan moom moo koy présider. Centre bi nag mi ngi nekk ci Fann, ci rue Léon Gontran Damas. Jageen jëf ci déglu bi, fii la ñu yem. Dig daje ëllëg.
Le Ñambour Hôtel et Résidence, seen savon yi di créole, Docteur Touraay.